Asalaamaaleykum mbokki internet Infos Rewmi. Tey nag ki jaaxal jamono ji lañu seeti. Waaw, yaay faalu Sëriñ Saaliw bi, ki nga xamante ne Sëñ Saaliw lay bëggee dégg bëccëg, tàkkusaan ak timis, ba tax na lu mu ko ñaan lu ne rek mu may ko ko. Ki nga xamante ne nii moom pare na pour lijjanti ay mbiri kukaange, pare na pour leeral li nga xamante ne nii moo nekk ci réew mi, borom xaru tabaski, loo xamante ne nii mën naa ne jafe na, suñu ko gis ci benn seetkat fii ci réew mi. Duñu def nag lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñuy tàmbali waxtaan bi. Soxna Aida, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, di sant waa Info Réew Mi, site bu xew la, macha Allah, site buy leeral. Waaye nag bala maa tàmbali dara, damay tàmbali ci sama buntu ci Sëriñ Touba, muy sëñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal yàlla na yan bi oyof, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla nañu Yàlla taaf ci barkeem. Di ñaanal sama sëriñ, sama soppe, sama xarit, ki yokk sama talent, ki tax ma xew te ragal naa ne dootuma xewi, ki ma dimbali ba ci réew mi ku nelaw xalaat soxna Ayda moom sëriñ Saaliw, muy borom njàppandal ak njuru nag daara ndokaan ak borom njawaan nga ca ronu xay ga, bàyyi sëriñ Cheikh, bàyyi sëriñ Moustapha, bàyyi soxna Waalo. Di ko ñaanal yàlla na Yàlla yokk ay leeram, njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na seen fan yu mel ni doj. Di ñaanal tarxiya yépp, di ñaanal xalifa sëñ Babacar Sy, yàlla na ko Yàlla samp, yàlla na doolewu. Di ñaanal laaye ni bàyyiwuma kenn. Soxna Ayda, soxna Ayda partout la, ndax sëñ Saliou moom xoolee sama xol bi def ci soxna Ayda moom sëriñ Saliou laa nekk soxna Ayda ñëpp. Di ñaanal ñëpp, di jéggalu ñëpp, di baal ñëpp àq ci weer wu tedd wi ñu dëgmal, muy weeru tabaski bi.
Soxna Aida, soxna Aida ñëpp la, yaa ko wax. Weeru tabaski bi ñu dëgmaal, gis nañ ñi seetkat yu bëri wala sëriñ su bëri kat dañuy xaar ñu jox leen addiya. Ñi ñu ngi xaar ay xaru tabaski, ñi ngi xaar ay yére, ñi ñu ngi xaar lu ne. Yow nga préféré jël sa xaas jënd ay xar di ko jox ay nit. Lan moo waral nga def loolu? Lan moo la poussé ba nga def loolu, soxna Aida?
Soxna Aida man nga wax moom sëriñ Saliou.
Saliou laa.
Ki ma àndal mooy borom yërmande.
Dafa leer.
Mooy borom ndimbal, mooy borom yërmande. Man taalibe sëriñ Saliou laa, damaa war di joxe. Am réew boo ci bokkee, réew mi toll fii nga war a toll ci ñi nga xam ne dañ leen a bàyyi xel cim réew. Soxna Ayda, soxna Ayda réew mi la, réew mee ko soxla, réew mee ko fi teg. Soxna Ayda saa yu xëyee wutul luy jóge ci askan wi di dugg ci moom. Bañu ma ko nag te dina am, ndax àdduna boo ci nekkee di leen bégal, di leen dimbali, di leen jàppale, àdduna bi day toll foo xam ne it nag Sénégal gépp dañuy àndandoo doon benn say taxawu la jàppale. Ndax ñun Sénégal sot la ñu xam, solidaire la ñu xam, dimbalante la ñu xam. May soxna Ayda mu Sëriñ Saaliw, lu ma nekk dama cay nekk ba ku ma ca fekk di ma ca fekk, du ma ci woo. Man ba ma amee Sëriñ Saaliw laa doon multimilliardaire. Nee naa leen xanaa xamoon ni boo nee boromi jinne laa, teg ci ne boromi tuur laa, teg ci ne damaa yor sama yëfi kër maam, ma ànd ak ndimbalu suñu borom nag, ma am 8 ans suñu borom di ma dimbali. Samay at bariwul de, waaye nag macha Allah, sant naa Yàlla bu wér, sant naa Yàlla bu wér, waaye sant naa sama sëriñ muy sëriñ Saaliw. Damaa dimbali soxna Ayda bu koor gi jotee mu génn ay socialam, képp koo xam ne war nga cee jot sa wërsëg, soxna Ayda dina la fekk ba fi nga toog jox la li nga moom. Bu tabaski jotee, soxna Ayda chaque jour social la ci moom, ndax ku yor ordonnance ñëw nga diis ko soxna Ayda te dina ca def li mu mën. Ku feebar yaakaar nga ni soxna Ayda ca gën, ku jaaxle yaakaar nga ni soxna Ayda ca gën. Soxna Ayda ci loolu lay dund te ci lay ne ba kara muy faatu. Pour xaru tabaski yi non defaguma dara, soble seeg pomme de terre baa ngi ñëw, ba ci poobar bu mokk dama koy joxe, ba ci grillage ak weñu brochette sax dama koy joxe.
Yàlla Yàlla motal lépp ci
Waaw, di ñaanal Sénégalais yëpp, yàlla na ko ku ne def.
Amiin, amiin.
Ku ne maraboutage dafa silwise, suñu borom mënu ko jox, jaruta tiitaroo, jaruta kañu. Lu waay mën, ku mën na nga def, ku mën askan wi nga dëkk da ngay dimbali askan wa, di génne ay sarax, di wax sarax réew mi fii la war a toll, fii la war a toll, lii moo ci war a ñëw. Man don boobu laa am, ndax suñu borom a ma ko branché. Damay doon jigéen, waaye maay jigéen ji nga xam ne maay borom courant bi. Soxnam Ayda mu Sëriñ Saliou mooy borom courant bi. Sama courant nag dafa diis, ndax 40 watt laay tiire man. Su ma la laalee nga maas, soo ma laalee maas, moo tax nag damay maase. Soxna Aydaay borom courant bi.
Su ma la laalee maas, boo ma laalee maas, gis nañ ko parce que gis nañ fi ñëw récemment, ñi ngi yaa ngi ne kukaange bu xareek bu xarul yëpp daal, maanaam danga koy sifaar. Nan nga koy sifaare, soxna Aida?
Waaw, moom du xar dara.
Mais démb wane na ay kemtaan, parce que fee ca fañ ko invité woon seen TV, gis nañ ne dafa jékki-jékki ne moo fay courant bi.
Waa démb TFM tamit gis naa Balla Gaye, courant ba dafa coupé woon de TFM. Est-ce que du problème mu courant bi ci réew mi moo àttanul machine yi ñu ko branché?
Daa tombe rek mënut a branché dara, mun a bu munoon a débranché mu débranché boppam, ndax yenn kàcc yi boo ci nekkee war ngay débranché sa bopp ba sa ñaari file du laalante. Li dal courant ba foofu moo ko dal ci biir yaramam, ay courant ma laalante muy bàyyeeku. Boo jàkkaarloo moom li muy wax sa nga war a xam ne gëmu ci dara. Gis nga nit bu dee wax lu mu gëm, c'est très important. Sénégalais yi, nit lépp loo xam ne yow yaa ngi liggéey ci nit wala yaa ngi bokk ci jàng nit, liy dëgg boo ko ne jàkk kàddu gi fi muy génne ak fi muy dugg war nga koo xalaat. Sénégalais yi dofuñu, sénégalais yi dofuñu. Léegi seen nopp yi neexut a lëre, seen bopp yi joxatuñ ko kenn nga koy fawe. Sénégalais yi dañoo yeewu de, kenn naxatu leen. Barki Sëriñ Saaliw.
Mais dañoo gis ni kat xar géej gi moom da cee boole fulla ak fayda, nëbbatu ko, mu ngi dem ci télé yi fu nekk, mu ngi fay télé am dem am confiance ci am ci confiance loolu loolu.
Ñun réew mi nu am, réew mi nu am, ku ko amoon da ngay tiitaru, ndax ñun suñu réew dañoo bëgg comédie te dañoo bëgg fo te dañoo bëgg benn affaire boo xam ne bu nekkee ci réew mi dañu koy yanu ak fo, parce que dañuy nekk à l'aise, parce que nit ñi dañu nekk ci ay xat-xat, jóge ci ay coronavirus, jóge ci ay naqar, lu ñëw bànneex looñu dafay yomb. Mais moom na xam ne mi ngi mel ni série théâtre bu neex ñëpp di ko seetaan, jamonoy ribi. Moom jamonoy ribi la ma jox ribi. Te yaa ngi fàttali ko film ribi?
Waaw.
Moom film ribi la ma jox nii. Benn film lay joué nii rek, théâtre la, day théâtre. Kii du dara, day théâtre rek. Barke Sëñ Saliou, day théâtre.
Ku xam Soxna Aida nag xam ko ci mbir yu bari, nekk na nit koo xamante ne mën naa ne sénégalais yi ñëw ci moom bari na loolu, xamuñu ko ci caaxaan, xamuñu ko ci lenn loo xamante ne nii tey jii mën nañ toog di ko ŋàññ wala dara. Mais sëriñ si bari loolu, am ci ñoo xamante ne nii ñu ngi naxe ñii, ñu ngi def lu leen neex, ñii ñu ngi nax nit ñi nu mu leen neexee, di lekk seen xaalis lu ci baree bari. Tey jii boo leen doon wax ñooñu, lan nga leen di wax?
Waa xam nga
En tant que jigéen nga nekk di dimbali nit ñi, di yëkkati seen sa alal comme ni nga ko waxee, di leen jox.
Waa xam nga li nekk ci doomu aadama avant tout suñ borom moo koy def ci mbindeef bi. Am na ki juddu war a wax waxul, am ku juddu war a xool xoolut, am ku juddu war a laal tàllal ay cëram tàllalul ay cëram, am ki juddu suñu borom wàcce kook ni mu ko wàccee. Waajuram munu ci dara, waajuram yi ko jur meññat ko mi ngi koy xool te munu ci dara. Loolu mbirum suñu borom la, waaye suñu borom a xool man def ma may soxnam Aida mu Sëriñ Saaliw. Munoon naa ko bëgg a doon te duma ko doon, ndax jëmm ji du jëmm joo xam ne da ngay ñëw rek ni ko mën a mu ne la yowa, dafa am moom moo lay seetal boppam. Kii li mu def soxna Aida def na ko chrétien bi toog te ma nga toog tey amul fu mu ko waxee de, waaye chrétien ba toog am na lu mu jëflante jëmm ji te mënatu koo wax ci àdduna am na rëy na ci moom. Def na ko taalibe cheikh bi nga xam ne taalibe cheikh la, bokkul ci tarxiyam, waaye def na ko loo xam ne dootul fàtteeti Sëriñ Saaliw ba mukk. Def na ko ci laayeen bi, def na ko ci ñaseen bi, def na ko ci koo xam ne naar la wala tubaab. Ki ma def nii ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay waajur, man fi ma bokk ku ko limbat ba xam fi ma bokk xam ne war naa mën a doon kanfoodi, war naa jël ndox jox ko nit sax mu faj say aajo. Mu boole koog nag may borom xol bu rafet. Sëriñ Saaliw xam na ne sama xol bi jàmm rek laa ci yéene askan wi, te du askan wi di nekkee ci jàmm ci laay xëy di dox ba jant bi so. Barki Sëriñ Touba, sama liggéey bi ku am xaalis di nga faju, ku amul xaalis di nga faju. Ku am xaalis dinaa bu réew mi tolloo ci xat-xat di ma laaj kenn sarax, du ma laaj kenn jox ma, ku ma ci fekk nag fekk ma ci, waaye man dinaa def li ma mën ba ku ma ciy fekk fekk ma ci. Askan wi sonn te ma am lu ma leen mën a dimbale, soxna Aida xaaru ci kenn, dina def lu mu mën ci réew mi ba réew mi ne ci jàmm. Kenn ku ne bu ma la di jox dépasse dinaa la jox dépasse te yàlla lay tax, ndax man Sëriñ Saaliw laa yaakaar. Waaye léegi ki def noonu nit ki ak li ma def ci réew mi ak li ma dimbale ci doomu aadama, waaye sama liggéey bi ku ko mën a taqal ak ku mën a tilimal, li may doon doon jigéen maa mën góor ñi, ndax maa ngi def lu góor ñi sañu ta def. Yenn saa nga jox fi ponkalum góor xaalis ne ko seetal ma mbaa li sa xaaral ma, mu fanaanoo jeegam bu rocceeku ba weex tal, ñu fas yéene ko bombal ay tànkam, kariteel ko ko ba mu nooy. Boo ko woowee 10 heures mu ne la xaaral ma pare jël kurus gi damay wird, te fekk na mi ngi fanaan ci jonga maam. Te yow mi ko jox sa xaalis yaa ngi fanaan ci fitna. Fii bu kenn nax kenn, nanu defaraat réew mi te xam ne suñu réew mi danoo nekk ci ay jëlti jëlti, deewu ndaw ñi bari na. Kilifa goo toog tey woo ko la muy dund du la ko wax. Problème ñëpp am problème, muy gouvernement bi di kilifa yi, amul kuy yeewu ci àdduna te amul jóg di ñu toll problème. Nee naa leen nag dina am koo xam dina bokk ci nguur gi, ku jege nguur gi, ku ci doon xaar poste yoo xam ne sax toogagu ci, xelam dina dem, day dof, xel mi dafa dem.
Loolu yéeme na de.
Liñ ko def, ñu ngi ko defee ci guy dëpp ñaari dàll yu bokkut, jaawale am xelam, boole ko turu ndeyam ak turu baayam.
Loolu yéeme na de, soxna Aida.
Du xees, day ñuul. Dina am jigéen joo xam ne kilifa lay doon ci état bi, ku jàmbaar, ku ci am cër. Xam nga loo xam ne nag mënoo koo déy kenn nag, koo déy mu ne li ma dama koy wax ci internet. Ku ko dégg wala ku ci am lu leer, seet si ma man soxna Aida, ma dimbali la te Yàlla tax, te laajuma la ñaari dërëm.
Macha Allah.
Kon xam nga xaalis taxumaa jóg. Kuy jëndi xar di maye, kuy defi taraanga, saa yu réew mi tolloo ci jëlti jëlti nga jóg, koo koy borom jinne yi. Ndax ku ñàkk ay jinne, amooy jinne, wala nga bëgg jinne, nan ngay amee jinne am ku la may ngay tibbee nu ne, te koo facturé mu daw, koo laaj xaalis mu tëb.
Ñu ngi wax troisième vague corona. Fan yi gis nañ ni kii ñu ngi yokk kaa yi.
La ma leen waxoon rek, le 4 janvier 2021 génnoon naa def sortie, def ko sans limite. Internet tuddul internet, interdenc la tudd. Dañ dem leen vaar fii sër ku fi am looy wax wala maara bu fi am looy wax, nañu ubbi say vaar, ubbi samay vaar. La ma fa wax a nga tege fii. Koo fi ne kaañ dem vaar, du dem vaar. Fii koo fi ne kaañ dem vaar, am na date, am na heure. La ma fa wax, ñu seet problème yi ban date la am. Xam ban don la ma Yàlla defal mooy lépp luy ñëw ci réew mi. Man soxnam Aida mu Sëriñ Saaliw, suñ borom may na ma loo xamante ne ni su ma tëddee mu wan ma ko, su ma ko waxee dara du ko dindi. Te dinaa wax sarax yi, wax lu koy calmer, bu ñëwee lan lañ koy fayee.
Waa sarax yi lan moo mën a?
Chaque jour ma wax ay sarax. Dinaa ak amoon na rek la ñuy wax, waaye lii dina am, kenn waxu ko fi. Kenn waxu ko fi. Mennum soxna Aida kese la. Nañ leen dem vaar, nañ leen dem vaar. Ban maara moo fi taxaw ne nañ dem vaar? Nañ dem vaar, kenn du ko fi wax. Ku weddi demal vaar, vidéo yi tàppel soxnam Aida mu Sëriñ Saaliw, mu indil la ak site bu ma ko defee ak lépp, nga liir la ma fa wax 2020, 2019 ba fii may waxanteeg yow. Réew mi lu fi ne wax naa ko. Coronavirus 2020 dama koo wax, wax leen lu koy indi, wax leen lan lay duggee ci réew mi. Mu dugg ci réew mi, may leen màggalum Tuubaa kaa du fa génn, dina dem waaye beneen feebar a ngi ñëw. Ñu dem ba mu des 3 cas, ñu dem màggal Tuubaa, kaa génnut. Ñu ñëw feebaru caaroy géej bi génn, deuxième vague dew. Ma ne leen feebar yi jeexagut, li xeeñ 2020, 2021 lay xasaw xunn. 2021 xasawul, xeeñul. La 24 janvier laa ko def sans limite. Ne leen li xeeñ de, ma dem mbaboor ma seen TV ni leen Bougane Gueye Dany na yëngal, bu yëngalee day gis dara. Bougane kan moo ko mën a téyeeti ci réew mi? Sampul ay ndëndam. Taxawaayam macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli. Ak keneen ku mel ni moom. Man politique lu ma kenn, campagne lu ma kenn, man réew mee ma ñor. Man ba ma amee Serigne Saliou laa doon multimilliardaire.
Macha Allah.
Ba ma amee borom njàppandal ak njuru nag daaray ndookaan ak borom njawaan nga ca roonu xay ga laa sañ a taxaw ni man la soxnam Aida mu Serigne Saliou. Moo tax rus naa wax ci réew mii lu dul dëgg. Rus naa woo kenn naan ko kaay leen may ma, kaay leen jox ma, déposé naa lettre, ñëw leen jàppale ma. Xoolal, laajuma social kenn. Sama njàmbaar ci sama liggéeyu Serigne Saliou laay dëggal.
Macha Allah.
Te jàmbaari Serigne Saliou yee fi ne. Te nag tur wu ne am na. Waaye soxnam Aida mu Serigne Saliou Yàlla def na ko.
Amiin, macha Allah. Gis ni tamit fan yi deewu ndaw yi bëri nañ torop, soxna Aida. Deewu ndaw yi bëri na torop torop.
Waxoon naa leen ko, wax leen ay sarax.
Presse Même presse bi.
du ma ci waxaat. Presse bi waxoon naa leen ko entre 2020, ne woon naa leen presse bi képp ku liggéey ci micro wala wax sa saraxeel, boo saraxewul tali wala accident moo lay rey.
Doo ñu waxaat sarax bi?
Xoolal ci wax sa xoolal, ku ma soxla jëlal samay numéro nga woo ma, ma baaxee leen sarax yi te Yàlla tax, ci réew mi laa bokk.
ngeen mën na am boo ko
Nawet bi nañu génne lëju mi, dugub ji dina bari, waaye métitu bët yi, waanent bi dina bari. Yaa ngi may déglu, bët yu fulu yi dina bari, tànk yu metti yi jàpp óom yi dina bari, biir yu def ballottement yi dina bari, feebaru ngelawal bi dina bari, góor ñi seeni kanam di xasan ñu mel ne kuy perte dina bari. Soxna Aida moo leen mayaat boobu.
Kon yéen a ko déggandoo.
Ku ci bëgg a xam lu leer nag, woo ma sama téléphone ma wax la nan ngay def.
Ñu gis ni tamit ki nga xamante ne ni mooy Wally Seck, fan yi gis nga coow li bari na torop, ba mu amoon ay plainte yoo xamante ne defoon na ko, nit ñi waxaat ba mu retiré ko waat. Tey jii boo doon wax ki nga xamante ne mooy Wally Seck, lan nga koy wax, ndax coow li bari na torop ci moom?
Na góorgóorlu, mango bi saf suukar la ñëpp yi biw, oto bi ci kanam la ñëpp yi korne, mbir mi du kenn, Yàllaa. Coow li bari na, coow li bari na, waaye ak cant la. Waaye na gën a xamaat tànk, def tàngat, jàngat, seetlu, xoolaat fan lay teg tànkam, ndax la ma ko waxoon avant baayam di génn àdduna, nee naa Wally ay musiba ki balaa ngi ñëw ci moom.
Waaye kilifa gu mag gi dina ci bari lu mu assumé, muy baayam, ci lay xamee valeur u baayam. Bi baayam demee ba ma ko jaali jee, nee naa ko bu sa baay bii demu doon du baax ci yow. Baayam nag Yàlla jël na ko, moo ko moomoon, moo ko fi indi, te li ko yóbbu bawu fi kenn, du ndamu kenn, du njàmbaaru kenn. Suñ borooma ca dogal la ko neex mu jël ko. Te ay loola natt boo xam ne la ñëppay teggi, natt la ñëppay teggi. Suñ borooma sos natt bi, te malaaka mi muy yónni teggi gi moom bis bu natt bi jotee da lay yóbbul nga teggi. Kon boog li yóbbu baayam bàyyu fi bàyyu kenn, bàyyu fi kenn. Nañ ñaanal baayam, Yàlla suuf sedd si kawam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ndayam jim fi dese, Yàlla na ko Yàlla may fanam wi mel ni doj, Yàlla na fekkee léppam. Waali nag Yàlla na ko Yàlla téyel ay tànkam. Man dootuma ci sori de, dootuma ci wax. Pelente bi moom mu retiré ko mooy li gën, ndax waali nen la, sëri kilifa yi nen lañu. Bu waali xajul ñu ci moom. Ay kilifaam lañu, ay nijaayam lañu, ay baayam lañu. Nañ koy woo ci ruq di waxtaan, naqariwut a waxal de, dëgërut bopp réewul, dëgërut bopp réewul. Nañ ko dimbali te jàppale ko. Waaye waali maa ngi lay ñaanal ci dara jëy Sëriñ Saaliw, yal na la Yàlla téyal say tànk ak ku la ko yéene, ndax ku Yàlla téyal say tànk nag doo daanu de. Waaye yal na ko Yàlla téyal ay tànkam. Man loolu rek laa koy ñaanal ci weeru tabaski bii ñu dëgmal, ay fan yu néew deseñu. Waali sa yaay soxna Ayda moom Sëriñ Saaliw, sa yaay, sa xarit, sa soppe, maa ngi lay ñaanal ci darajey Sëriñ Saaliw. Bu dee réew mii lu fi ne kundung ma yëg, lu fi taxaw suñ borom may na ma loolu, du kenn nag, suñu borom a ma ko may, moom mi ma sàkk. Te ba may sàkk wowul kenn laaj la téléphone, ndax ku mu laajoon nga ne ko def ko ci sama doom mbaa def ko ci man, mu def ko ci man. Ma di ñaan ci darajey suñu borom. Waali yal na la Yàlla téyel say tànk. Ñagam Yàlla ku mu téyel say tànk doo daanu, yal na la Yàlla téyel say tànk. Man loolu rek léegi laay wax ci Waali, amatuma lu ma ciy wax man.
Waaw soxna Aida, ñu gis ni ki nga xam ne mooy Selbé Ndom na génn na, nee na carrément sëriñ si ku ki génn wax léegi dañ laa war a tëj. Ku ci génn naan mën naa lii, mën naa laa, comme ki nga comme ku kànge ni mu génne, kun kànge ni mu génnee rek ni xar naa, mën naa xar géej gi. Moom daal nee na ku génn wax daal dañ laa war a tëj.
Xanaa ko ñi doon njëkk a wax, ñi doon daa ñi daan wax di waxi toj toj ak a gis Seydina Muhammad ak gis Jibril, xanaa ñoom seen livre dañ leen di tëj ba tëjji leen doog a tëj ñi ci des. Gis nga nañu bàyyi comédie, réew mi soxlaatuñu comédie. Dañoo nekk ci réew moo xam ne ñun xamaguñu kañ la suñu bët set di set. Suñu mag ñu baax ñi nañ leen wormaal, teg leen fi ñu leen war a teg te delloo lépp ci Yàlla suñu boroom. Nanu bàyyi comédie. Réew mi nag ñoo war a yeewu, ñoom ñi moom seeni connexion di bës, xam ne ndaw ñi danoo soxla liggéey, mag ñi danoo soxla wér, mag ñu baax ñi danoo soxla ay ñaan ñu ñaanal ñu, dañoo soxla réew mi xaalis ak koom-koom, dañ fee soxla jàmm, dañ fee soxla balaa Yàlla jëlee ko fi. Am ñuy jooy seeni doom ci géej gi te noppeeguñu, am ñu ñàkk seeni doom ci ñàkkin yoo xam ne comprendre ñu, am ñoo xam ne barki démb la leen tali bi jël, ñuy ay doom bàyyi ay jabar, xamuñu lu leen yóbbu, ñuy jooy loolu di sàkki sarax. Képp koo xam da nga am looy wax pour comédie, wala nga amatoo loo wax, wala réew mi kenn dalaa déglootul, nga indi science bu bees, toogal yor sa kurus nga ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm. Mbaa boo amee sa ñetti ndabi laax nga génne ko tan noppi. Man dey soxna Aida, su ma demee ba lii may gis ci réew mi, oo ma ci pexe, oo ma lu ma saraxe, oo ma lu ma diglee sarax, munumaa convaincre nit ñi ci wax leen dëgg, wala ma jàppale leen, wala di àtte. Man soxna Aida damay toog sama kër gii di togg laax di saraxe, su ma toggee añ bu desee wala bu ma tibbee ut ku ma ko jox ngir Yàlla war a suul. Man de loolu laa fas yéene. Réew mi nag ñi ngi fowee lu nu xamul de. Sunu réew mi ah tar na de, te ñu ngi jëm ci fan yu néew yoo xam ne jóg jël ay sarax rek a ñu war a doy. Jóg génne ay sarax ñun, ay waxi Waly Seck ak ay waxi nii ak ay waxi naaw ak, nañu bàyyi wax ji. Te woo Waly Seck moomu nga xam ne def katu lu baax la ak ñi mel ni moom, nañu génne ay sarax teg ko ci réew mi. Li war président moo war Waly, li war directeuru télévision yi moo war El Hadj Ndiaye ak Youssou Ndour. Ñoom it ñuy ñaan ci barke yonent bi, ñoom ñoo ñu war a wane li xew ci sunu réew. Nanu jàmmoo, nanu waxtaan, kilifa yi nañ dox tànki jàmm ci réew mi, nañ dox tànki jàmm. Waly da xoolaat ay nitam, xool li nga xam ne moom la ko papa mi di bëggal ak li ñu koy tere. Ah daanaka nekku ci. Seedeel man Yàlla rek laay seedeel li may wax, seedeel lu ma ko mbindeef. Man gisuma ci moom li ñuy wax. Li tax nag mu def li mu def, Nit tam nañ la ak dëmm. Maa ngi jéggalu sax ci kàddu yi. Ñu ngi lay tooñ ay borom bët ak borom nii. Ba tey ñu koy fawee sa doom ba wax jooju law ba ñuy daw say sët te xaraam ne musoo xam sax luy tiital nit. Kon baatu ñaaram ñaari tur buñ ne yaa leen di favoriser, nga am ay doom, am jabar, am famille, dañuy bañ mu law ba egg fenn fi. Moo tax mu def ni mu defee. Waaye sax amaana bu ñu woote woon waxtaan wala mu kilifa yi waxtaan wala ba wax ji ne cëpp cëpp ñu dem ci moom waxtaan, ay kilifa yi nga xam ne tey ñoo wëlbati ko di arrangé, bu nu waxoon amaana du demee woon nii mu demee. Réew mi nañu yërëmante. Man soxna Aida mën naa juum tey, lii may def mën naa cee juum, waaye ñàkkul ne sama baay bii di ma seetaan wala sama yaay ji di ma seetaan wala sama mag ji di ma seetaan mën na maa woo ne ma nii ak nii defee ko, te bu subaa billaahi ma defee noonu. Ndax ñun ay ndongo lanu rek, réew mi ñun ñoo ko bokk. Bu ci kenn ñàkkee nekk ci jàmm, ñëpp ay ñàkk a nekk ci jàmm. Kon boog nañ defarante. Tabaski gii ñu dëgmal na xale jigéen ñi moytu, benn bis la. Ñi yore jëkkër nañu muñal seen borom kër yi te doylu. Jeex na ba pare. Ko ka nga dëkkal boo ko dimbalee te war koo mën a tane te dimbali ko, dimbali ko te Yàlla tax. Man loolu rek laay wax. Wasalaam, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Ci jàmm rek lañu xaj. Waaye bu ñu fàtte sarax yi, juróom-ñaari sachet ndox, 7 kilo wuru, ah, juróom-ñaari ndabi laax. Ñi nga xam dañuy liggéey ci bay ak suñu kilifa diine yi, ku mën a ut juróom-ñaari lëjum yu bokkul nga saraxe ko. Ñi ci état bi, changement bu doy waar dina am ci état ba muy set Lëjum yu bokkul, kuy bay, ah, nitu état, kuy kilifa ak koo xam ne yaa ngi nekk ci borom kilifa wala kilifa diine, kilifa aada, imaam, ustaas, ku ko mën defal te Yàlla tax.
Lëjum bu ne benn ba muy ba mu mat juróom-ñaar.
Côté wu ma ko, jaayu ma ko, damay wax rek ndax lu ma gis sa Yàlla dimbali ma ci, comme na ma daan dimbalee ci li ma fi daan gis rek ma wax ko. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, di balu ñëpp àq. Soxna Aida moom amula kenn xaar ma Yàlla. Yàlla seede na ni yërmande rek laay waxee, bëgg réew mi am jàmm rek laay waxee. Ñëpp ma bëgg nag, soxna Aida ñëpp ko bëgg, waaye na leen bër ni leen bëgg goo leen ma bëgg, bëgg gi ma leen ko bëgg a karaw. Soxna Aida nag ba mu dee tuut fa mu duggoon ba nëga ni fa la ne. Soxna Aida fawut, kaful, réewut, liggéey rek a ko ñor ak Sénégal. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waa Gambie nag yéen ak may xaar bu ñu tabaskee ba pare. ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha Allah, da ngay dem Da ngay dem Gambie.
Yéen waa Gambie yëpp, après dinañ afficher numéro yi, dinañ defaat benn interview wax leen fan la ñuy nekk ak lépp, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Sama mbokku Gambien yi.
Macha Allah. Ok, merci beaucoup soxna Aida, ñu remercier la, bàyyi nga tàggatoo.
Sant ñëpp, ñaanal ñëpp Yàlla na xari yomb. Gouvernement bu Sénégal, changement bi dina doy waar, dina bari poste yuñ dul xalaat fenn dina génn. Ay Yàlla baax na, dinañ ci waxaat buñ tabaskee ba pare ak yu neex yu am solo. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tabaski boo xam du ànd ak benn musiba ak balaa.
Amiin. Macha Allah, amin amin amin.